Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak ci seen sant. Tey nag seen émission Sama Leader lañ fi ñëwee, ñu seet si bay benn leader boo xam ne si nii bu mag a mag, di ndaanaan, kenn dootu ko présenté, muy suñu bàjjan, di suñu lépp, di soxna Adja Aram Thiam. Mi ngi nii tey suñu pegg, moom lañ seet si tey, fas yéene laaj ko lépp loo xam ne tey jëm si na ci politique, fas yéene def ak moom waxtaan boo xam ne si nii bu yaatoo yaatu lay doon. Avant lu àgg ci loolu nag, ñu ngi nuyu ko kilifa diine yëpp, kilifa aada yi ak kilifa cosaan yi. Waaw, di ñaanal aussi ñi nga xam ne tey caabi féete na leen ginnaaw, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dafa leen jàmm bañ mën a delluwaat seen kër. Ñi nga xam ne si ni tey ñi ngi tëdd aussi tamit ci hôpital yi, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp bañ mën a delluwaat ci njaboot gi. Ah, bu loolu jàllee, ñuy jàll ci nga xam ne tey mooy suñu invité tey, di Adja Aram Thiam. Waaw, Adja Aram, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, yéen waa Média TV, maa ngi leen di fay, di leen dalal, di leen masawu coona, di leen remercier ci li ngeen ma def. Ma kontaan ci loolu, am ci mbégte.
Waaw, kon ñu ngi ko déggee noonu, Adja Aram Thiam moom moo ngi leen di nuyu noonu. Tey buñ la waxoon tey nga présenté wu Adja Aram Thiam, suñ ko doon laaj ci gàttal, kan mooy Adja Aram?
Adja Aram day maire de présidente groupement de féminin la woon, ci laa njëkkee. Mooy ma union locale bi Thiamène, maa ko jiite woon CPF yi. Man ci développement laa njëkk a liggéey. Kooku mooy Adja Aram Diop, dëkk Thiamène. Bi may am 3 at lañ ma indi fii, ñu yar ma ci base bi. Bi may am 3 at, ci base su développement lañ ma yar, ci laa commencé woon ba dugg ci politique.
Ak nga lu waral sa dugg si politique?
Dugg ci politique, juddoo ci keppaar gi. Ba ma juddoo ci keppaar gi laa juddoo. Keppaar damaa ñëw fekk sama papa Abdou Lo ci tënd wi muy politique, mu yar ma ci biir këram. Ma dugg ci, ma ànd ak moom di ko yoral saagam. Fii tund wi yëpp, ku mu fi am ku muy waxal, man la fay yónni, maa fay dem. Buy dem Louga, man lay àndal, maa yor saagam. Ma am choix dugg ci politique bi, moo tax ma dugg ci politique bi. Sama papa damaa yar ci keppaaru politique, loo tax ma politique.
Léegi gis nañ Adja Aram dugg na ci politique, Adja Aram impliqué wu na ci politique, mais dañoo gis ne toujours benn choix la am, mooy APR. Lan moo waral sa choix ci APR?
Waaw, APR, li tax ma choix ko APR, sama papa Alaaji Abdou Lo moo ko fi indi woon. Ba mu nekk Dekkal Ngor lañ ci duggoon. Ba léegi ma nekk ci Gore, mu nekk ci, mu indi ko fi, ma ànd ceeg moom. APR presque maa ko sanc fii, ndax biñ njëkkee jaay carte yi ñu fi njëkk indi, maa ci jaay 2000 carte.
Dëgg la.
Sama papa man la ko jox, maa ko jaay. Ma ànd ak moom ba mu tële. Ñu soit APR ba nëgë, ñu ànd ba sama borom kër, maag sama borom kër ba mu nelaw.
Dëgg la.
Ma continué ci APR. Man du ma bàyyi APR, parce que APR sama base la. Du ma ko bàyyi, du ma ko mas a bàyyi dem parti benn, sama base la.
Waaw, dëgg la. Comme chers internautes, ni ngeen ko déggee mu wax ko, nee na choix bi mu duggee ci politique, xëy na parti yi bëri nañ fi, leader yi bëri nañ, mais moom dafa choisir parti bi nga xam ne moo di tey parti APR, di Benno Bokk Yaakaar. Moom foofu la jël, foofu la wéeru, ndax comme ni mu ko waxee, borom këram ñi ngi koy yaanal, suñu papa Mbayloo, fa mu tëdd, Yàlla na ko suñu borom dolli njëgal, oyofal suuf si kawam. Ñu ngi koy ñaanal loolu. Ah, di la ñaanal yow aussi, yow mi nga xam ne aussi tamit yow yaa fi des, yàlla na Yàlla gën a guddal sa fan, gën a yokk sa taxawaay, Yàlla gën laa dimbale nga gën a mën a uuf njaboot gi. Mais dañoo gis Adja Aram nga ànd ak tey ku mel ne monsieur Mor Ndiaye, nga xam ne tey moom mooy sa coordinateur, moom mooy aussi moom moo yor sa lépp. Lu tax nga porté sa choix ci Mor?
Lu tax ma porté choix ci Mor? Benno Bokk Yaakaar lan wax. Mor parti Idrissa Seck la, ñu bokk Bennoo bi. Moo tax ma choix ko. Mor ñëw fekk si ma, ñu ànd, ma choix ko. Loo tax ma choix ko, Bennoo lan te parti Bennoo, Bennoo lan wax. Moo tax ma choix Mor, ànd ak moom. Jël sama programme yëpp nag jox ko.
Ndax ànd bi nga ànd ak Mor tey, yaa ngi ci gis sa bopp, yaa ngi ci sentir sa bopp bu baax?
Bu baax a baax a baax. Ànd bi ma ànd ak Mor, maa ngi ci gis sama bopp bu baax. Mor jàmbaar la. Mor jàmbaar yi fàkk tëdd la. Wax dëgg Yàlla, am tànk kanam la indi ci parti ba, indiw ci yooyu ginnaaw.
Dëgg la.
Mu ci duggee léegi yàggul. Am bëggoon sax maa ngi moom 2 mois yu mat.
Dëgg la.
Waaye man li ma gis ci moom mooy indi na fi tànk kanam, indi fi tànk ginnaaw.
Kon daal buñ la déggee, mi ngi mel ne tey Mor Ndiaye 2 mois ngeen defagum, muy 2 weer wala xëy na matagu ko. Mais li nga xam ne jot ngeen koo dund daal, dalagum na sa xel.
Dal na sama xel, waaw.
Waaw, dal na sa xel daal. Yaakaar nga ne tey bu leen Yàlla joxee comme li ngeen ne dagaan tey muy commune bi, di nga mën a continuer ak moom ak liggéey?
Soobee Yàlla, bu ma Yàlla joxee commune bi, moom mooy sama bunt, mooy sama porte. Parce que nag Bennoo lan wax, Te liggéey na liggéey bu am solo. Benno bi nag du moom kese sax nag. Benno bi yaatu na. Benno bi yaatu na.
Dëgg la. Ba léegi, chers internautes, ñu ngi leen fàttali ne ba tey yéen seen émission Sama Leader. Tey nag, comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, dañoo ñëw tey fii ci marché seet ci benn ci candidat yi nga xam ne tey moom ab candidat la, muy Adja Aram Thiam. Moom lañ ñëw tey def si fii interview, di fas yéene yaatal ñi nga xam ne xëy na xamuñ ko woon. Xëy na man mi toog peut-être xam naa ko, waaye am na koo xam ne ni mi ngi yëngu ci diaspora bi, wala mi ngi feneen, wala nekkul Thiamène, gën na ko bëgg a découvrir. Moo tax ñu gën a bëgg a xam daal moom la kan. Ginnaaw bi nga xam ne jógee nañ ci ki nga xam ne moo di Adja Aram, ki nga xam ne nag moo nekk suñu pegg tey di monsieur Mor Ndiaye, moom moo nekk directeur campagne Adja Aram Thiam Diop, nga xam ne tey moom mooy léppam. Monsieur Mor Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Ousmane, maa ngi leen di fay. Di profiter ci occasion bi di nuyu seen mbokki internet yëpp. Di nuyu waa Thiamène gépp. Di nuyu également staff task force bi nga xam ne moo ànd ak candidat Adja Aram. Di leen nuyu yéen tamit, di saluer initiative bu rafet bi ngeen def pour ñëw seet si sama leader, mu jàllaleeg yéen son programme.
Waaw, kon bu loolu jàllee, ñu leen xamal ne ba léegi ñi ngi ànd ak monsieur Mor Ndiaye. Monsieur Mor Ndiaye, est-ce que mën ngaa def sa présentation?
Waaw, présentation bi, merci Ousmane, yaakaar naa ne du gudd. Mor Ndiaye ndaw la loo xam ne nii Thiamène la juddoo, màgge Thiamène, yaroo Thiamène, jàngee Thiamène, ba génn aussi nekk dans l'administration sénégalaise, def ci 20 ans de service dans l'administration sénégalaise. Kon kooku yaakaar naa ne doomu dëkk bi la. Aussi lépp lu muy def ci dëkk bi la ko defee. Kooku moom mooy Mor Ndiaye.
Ñu gis ne Mor, peut-être wala man xaw ma, dama yaakaar ne c'est la première fois nga dugg ci politique, wala ma la ciy gis man sa image. Lu waral sa dugg si politique ak sa ànd ak Adja Aram?
Voilà, question bi mën nañ ko reformuler noonu sax. Politique, 2004 maa ngi si. Donc kon lu yàgg la. Kon lii gën a am solo mooy lan moo tax ma ànd ak Adja Aram. Dégg naa sànq nga naan mooy sa bët ak yooyu. Coalition la. Xañ na du ma bëtam ak léppam sax, mais dama nekk directeur de campagne rek. Mais une équipe la, ñoom ñëpp ñooy bokk di liggéey liggéey bi nga xam ne topp ci Adja Aram. Li tax nag ñu def son choix, porté ko ci moom, choix bi dafa am keneen ku ko gën a ku ko njëkk a porté. Ndax la coalition Benno Bokk Yaakaar, man ci réew mi laa nekk, la parti Réew mi, parti Idrissa Seck. Benn temps bi Covid bi ñëwee, mu métti ci Sénégalais yi, moom Macky Sall yàgg nañ, le président Macky Sall, ñu waxtaan, joxante loxo pour jàppale réew mi. Ci loolu nag aussi, depuis que coalition boobu réew mi dugg ci aussi, ñu déglu son excellence, am kum choisir, am kum joxoñ ne man kat kii laa samp foofu. Kon il est de notre responsabilité, il est de notre devoir ñu dem ànd ak moom liggéey. Kon loolu moo porté suñu choix ci moom.
Dëgg la. Waaw, comme Mor ni nga ko waxee, xëy na candidat yi bëri nañ fi, on est au nombre de six, mais yow candidat Adja Aram Diop moom nga choisir. Lan mooy tey seen programme?
Waa, programme bi nag programme bu riche la, ndax bi nga xamee ne son excellence le président de la république porté na choix am ci moom, ne ko yow laa jox sama récépissé, yow laa wóolu Thiamène pour nga porter la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci booba dafa élargir, xool fu personne ressource nekk, xool foo xam ne nii aussi politique ngay def te bokk ci mouvance boobu, mu woo la, yaatal ñëpp toog autour d'une table pour ay nit ñu xarañ tëgg un programme boo xam ne nii dañuy mën a yóbbu Thiamène. Ci programme am nag daf ko décliner en axe. Axe yi moom ay engagement la ko tuddee. Def na ko 10 axes, des axes prioritaires yoo xam ne nii dafa nekk priorité.
Est-ce que yooyu mën nga 10 yooyu, ndax mën nga ñu ci ñëwal?
Waaw, dinaa si ñëw. Ndax dafa xool ne am na lu naan les services sociaux de base, loo xam ne nii nit il faut mu am ko pour dund. Services sociaux de base yooyu nag danoo nekk lu mel ne jàng, dafa nekk lu mel ne faj, dafa mel ne lu nekk loo xam ne nii aussi dëkkuwaay la, dafa nekk lu nekk loo xam ne nii ndox la. Yooyu moom la naan les services sociaux de base. Nit ku ko amul, sa dund mënul tranquille. Ci loolu nag ci la jël boole kook dem ba ca plan bi nga xam ne Macky Sall pour mu développer Sénégal depuis 2035 la ko yóbbu, muy Sénégal émergent, le PSE. Foofu la tirer son programme pour wane ne borom réew mi, comme fii la tirer programme am, man ci Sénégal émergent fi lay tirer sama programme. Mu décliner ko axe yooyu sur le plan des ressources humaines, ndax boo demee ci PSE da nga dégg fu ñu fay waxee le capital humain, maanaam nit ñoo xam ne nii dañoo xarañ pour mën a soppar ci li nga xam ne moom lañ am comme ressource. Foofu bokk na ci programme, moom la def premier axe, ne du bàyyi benn doomu Thiamène ak benn doomu Thiamène foo mën di nekk, su jotee ci li nga xam ne mooy mairie bi, dana la woo nga ñëw aussi mu jox la sa cër. Am na beneen axe boo xam ne nii engagement la, muy sur le plan de l'éducation, wàllu jàng ak jàngale, ndax xam nañ ne jàng ak jàngale ak formation dafa am solo. Ci foofu, compétence yi nga xam ne moom la ko état jox, les compétences transférées, muy école yi, wër na fépp nag, gis na am na problème. Am na école yoo xam ne nii amul mur de clôture, am na école yoo xam ne nii amul salle de classe, ay abri lañ yor. École yi war na ko defaraat. Gis na ne loolu responsabilité am la, dina ko defaraat fi nga xam ne, parce que foofu, pour ma def benn digression rek, ndax day liggéey ci éducation avant loolu, ne tey boo demee des écoles, am na école yoo xam ne nii tey le matériel informatique bu fa nekk, les photocopieuses ya fa nekk, moom moo ko fa mettre en place. Kon ce qui veut dire que moom mi ngi dox ci programme boobu.
Voilà, kon Mor.
Ci étudiants yi.
Dagguma la, comme ni nga waxee sànq, nee nga comme école yi andi na fa ay machine. Comme dafa mel na moom mi ngi doon def dara te amagul li muy ñoddi.
Non, actrice de développement la. Koo xam ne nii la, bu ñëwee ci historique, wàññeeku tuuti ci ginnaaw. Depuis 2004 da ngay xam ne ku jiite l'union locale des GPF, lépp luy groupement de femmes mu téye ko ci loxoom, plus d'une trentaine di ko gérer, ay financement di ñëw, ay formation di ñëw, ay salle des langues nationales di ñëw, ñuy def revolving. Kooku kon mi ngi ci développement, yàgg na ci développement. Kon loolu aussi wane ne léegi développement dafa endogène, warul jóge ci kaw rek wàcce ci suuf, mais ci suuf lay jóge. Kon moom fekk nañ ko ci loolu, ñu gis ne kii kat actrice de développement la, ku ànd ak moom di nga am lu. Maa ngi doon ñëw ci sur le plan éducation, doon àggale point boobu. Étudiants yi, xam na ne loolu du compétence transférée maire, mais teewul daf leen a wutal benn ligne boo xam ne nii, c'est une ligne boo xam ne nii de solidarité la ko tuddee, pour les appuyer, ndax xam na ne am nañ ay difficultés. Te non seulement xam ne émission bi du ko xaju fi, mais am na ay jéego yoo xam ne nii yum ci def, yoo xam ne nii def na ko ci.
Ba tey comme Mor, foofu yaa ngi wax di tudd étudiants yi, ñu gis ne toujours ñoom dañu am problème de logement au niveau de l'université. Ndax loolu am nga ci ay jéego wala loo xam ne ni ay partenaires yoo xam ne ni pare nañ ëllëg pour dimbali leen, ëllëg ngeen mën a soutenir xale yi nga xam ne ku ci génn ba dem au niveau de l'université danañ mën a am logement tranquillement?
Effectivement, moom laa lay wax ne la xaj na du fi xaj, mais man je suis témoin, maanaam lu ma teg sama bët la, lu ma ànd ak man. Étudiants yi se sont déplacés, ñëw am ci moom yaakaar, ne ko ñun kat jafe-jafe yii la ñuy dund. Mu ñëw ànd ak man ak ñeneen ñoo xam ne ni xañ na du ma leen fi tudd, mais suñu déggee c'est des responsables, dinañ xam. Ñu dem seeti kilifa gu mag, aussi un aide de camp du président de la République, le général. Bi ñu ñëwee toog, mu ne wax leen. Ñu wax ko problème des étudiants, mu ne danaa ci jël des mesures, danaa ci def lii, danaa xool nu ma leen accompagner. Kon kooku moom mi ngi ci rôle boobu avant lii di am.
Ok, ñu gis ne tey Mor, problème santé loolu lu suuxe la, lu suuxe la trop ci Thiamène, au niveau de Thiamène.
Waaw.
Ndax am ngeen ci programme wala loo xam ne si nii xëy na tey man ngeen ko lu lan ngeen prévoir ci côté santé bi?
Waaw, maa ngi doon développer les axes prioritaires, ñaar rek laa ci waxagun woon. Santé dafa ci am ne moom incha Allah moom, déggoo ma ne la axe prioritaire am ay engagement la ko tuddee. Ay structures yu existantes am na fi yoo xam ne ni déjà nekk na fi, ay poste de santé ñu ngi fi, ay case de santé ñu ngi fi, yooyu moom sampe na. Mais yooyu aussi dana ko jéem a réadapté, def fa aussi benn renforcer le personnel en matériel. Te loolu aussi déjà je crois que loolu képp ku nekk ci dëkk bi xam nga ne matériel santé bi fi nekk, matériel de dernière génération, moom moo ko fi indi aussi. Loolu que muy soit à Kër Bassine, que ce soit à Touba Ndiaye, à Thiamène, ñetti ko poste yi am, wuti na matériel au niveau du ministère de la santé, ñëw séddale leen ko. Bi muy def, je crois que don bi ñëpp fekkee nañ ko.
Kon kooku déjà action yooyu mi ngi fi. Aussi dina monter des commissions d'alerte et de veille. Gis nañ ko parce que santé dafa névralgie, dafa ne loo xam ne nii dafa sensible. Xale bu amul wér-gu-yaram du mën a jàng, mag bu amul wér-gu-yaram du mën a liggéey.
Tamit ku amul wér-gu-yaram doo mën a def dara.
Donc loolu Très bien, loolu moo tax fi mu ne dafa bokk ci ay priorité am.
moom avant tout la santé.
Donc boo xoolee son programme, dafa bokk ci ay priorité am. Moom programme de l'élevage, parce que nee naa le PSE la tiré. Dans le PSE, boo demee ci chapitre 3 fi ñuy wax stratégie d'émergence, boo demee foofu ci sous-chapitre bi fii 3 2 1, foofu PRACAS ma nga fa. C'est le programme de la relance pour la résilience de l'agriculture au Sénégal. Gis nga foofu dafa wax lu am solo ci wàllu élevage, dafa wax am solo pour l'amélioration des races, daf ci wax lu am solo, mais aussi pour la mise en place des comités veille et d'alerte au niveau des quartiers et des villages pour ñu sécuriser le bétail. Loolu aussi am na ci jéego boo xam ne nii, incha Allah, bokk na ci programme. Sur le plan humain, le capital humain la njëkk a wax que ne que dëkk bi am na ay doom, am na ay doom yu xarañ ci côté bu nekk. Yéen lii ngeen di def lu am solo la. Tey suñ demoon tey ba Adja Aram nekk à la mairie, mën na leen a utiliser pour ngeen di jàllale ay message am, ay travaux. Te pourtant c'est des jeunes yu nekk fii. Am na ñeneen ñoo xam ne nii aussi ñi ngi ci yeneen branche te dina leen soxla. Moo tax mu ne capital humain bi, il faut mu regrouper leen. Am na sur le plan de l'aménagement du territoire, parce que nee naa la programme am daf ko décliner, tiré ko ci PSE, mais aussi sur les neuf domaines de compétences yi nga xam ne moom la ko état jox. Aménagement du territoire, gis nañ ne war nañ duggaat defaraat marché yi, defaraat lotissement yi.
Lu ci mel ay tali.
Defaraat, am na yoo xam ne nii sax xañ na tali du domaine de compétence am, mais aussi bu ñëwee ci yi nga xam ne perspective yi la ak ay relation, danañ xam ne moom mën na lu passé loolu. Am na boo xam ne nii sur le plan de l'économie, parce que koom-koom bu amul, dëkk day am problème. Ndax boo xoolee, su fekkee ne da nga bëgg a basé wu ci ñetti fonds yi état di joxe, bi naan fonds d'équipement, hein, le budget consolidé d'investissement et le fonds de dotation, ñett yooyu la état di joxe. Commune bu ci bëgg a basé wu doo dox. Donc il faut nga wuti ce qu'on appelle des coopérations décentralisées et des coopérations bilatérales. Xam na loolu ba moo tax sur le plan de l'économie il faut mu def loolu. Des taxes d'une manière inclusive la wax ak participative, parce que population bi booy wax ak ñoom, il faut nga wax leen loo xam ne nii ban mën a fay taxe, mais nang leen koy waxee ñu xam ne ci ñoom la jëmaat te ñu mën cee gisaat seen bopp. Boo leen ko fay loo dinañ ko fay. Moo tax daf ci wax lu am solo. Sur le plan de la santé aussi et de l'action sociale, foofu dafa wax ne structure yi nga xam ne déjà mi ngi fi, da leen di renforcer. Yi nga xam ne ay villages yoo xam ne nii amagul fa te war na faa am, dafay ubbi. Su fekkee ne case de santé leen mérité, su fekkee poste leen mérité, ñu ubbi ko, parce que domaine de compétence la. Te nit ñi aussi il faut ñu faju, il faut ñu xool seen wér-gu-yaram pour ñu mën a jàng, bu dee xale la, bu dee mag pour mu liggéey. Sur le plan de l'éducation et de la formation, éducation aussi dafa nekk poñ bu am solo, dafa nekk poñ bu am solo. Compétence transférée la, mais nag daf ko traversé ba dem fi nga xam ne bokkul ci domaine am, mu jël ko. Éducation, gis na ne les salles de classe sont vétustes, mi ngi wër te fu mu dem avant muy def programme bi, dafa def kër par kër, dëkk par dëkk, pour recueillir les informations, di dem ci structure yi, di xool salle de classe yi, di xool ni mel, mu xam ne lii am na loo xam ne nii war na koo def. Fii amul de l'insécurité parce que clôturer wuñ ko. Yin ci mën a clôturer dina clôturer, yi mu mën a defaraat dina ko defaraat. Kon ndax xam na ni éducation lu am solo. Am na beneen boo xam ne nii sur le plan de la jeunesse, sport et loisir. Si commune ci yi ma xam mooy commune boo xam ne nii la jeunesse amagul benn espace boo xam ne nii tey bu ñu doon réunion sax dinañ fa mën a toog. Pas de foyer des jeunes, pas de maison des jeunes, y a rien. Une jeunesse boo xam ne nii nag, te jeunesse bu consciente la Thiamène am, jeunesse bu engagé la am, jeunesse boo xam ne nii du mas a des ginnaaw ci dara. Moom nag jeunesse bi.
Xam na fi ñu ko féete, moom itam xam na fi mu leen féete. Donc moo tax du leen desal ginnaaw. Am na programme boo xam ne nii sax xam na boo ko doon développé, li mu ci xalaat, ah, des stades multifonctionnels ak yooyu, à travers des relations, je crois que yooyu yëpp dina ko mën a réaliser. Am na aussi sur le plan culturel foofu aussi, parce que buñ xamul ne Thiamène, statut Thiamène, sa position géographique, ñu bari dañ koy réere. Thiamène, c'est le poumon de la région. Mooy seule commune bi nga xam ne dafa ne ci digg xolu région Louga bi. Mooy seule commune bi nekk frontière ñetti département yi, que ça soit Louga, que ça soit Linguère, que ça soit Kébémer. Côté bii boo demee, da ngay dans l'est, toujours da ngay fekk le département de Linguère mooy lay baale. Boo demee nii, c'est le département de Kébémer. Boo demee nii, c'est le département de Louga. Kii fii carrefour la. Carrefour boobu nag, il faut nga exploiter ko ba poole ba pare nag mu am benn ressource culturelle boo xam ne nii xam ne am na ñoo xam ne nii sax xamuñ ko.
Voilà.
Bu am solo boo xam ne nii.
Mor, doguma la, comme fi nga waxee sax côté Carrefour la, que toujours chauffeur yi des fois dañuy wax dañu samp garage, ñu nga gis ne toujours dañu am ay jafe-jafe, que car bi mooy yeb cette place bi mooy yeb. Ñu gis ne fii Carrefour la, tey bu tali bi baaxoon, peut-être dina gën a faciliter fii, comme tey lu mel ne tey bu amoon ay cantine wala dara yu jege garage bi. Est-ce que tey pare ngeen pour aménager ko foofu bu baax a baax, nga xam ne tey bu tali bii ñuy defee axe Dakar Fouta bi?
Lépp loo xam ne nii, lépp loo xam ne nii yoon may na ko, lépp loo xam ne nii dana baax ci population bi, lépp loo xam ne nii dëkk bi danañ ci gis seen bopp, population bi danañ ci gis seen bopp, incha Allah, li nga xam ne opportunité buñ ci am dina ko exploiter. Sur le plan de la promotion de la femme mère ak femme productrice, ndax xam na ne jigéen ñi kenn gënu leen a jàmbaar. Tout projet de développement, jigéen ñi ñoo koy porter. Capital humain boobu ñuy wax, jigéen ñi la. Kon il faut ñu am benn formation, il faut ñu am une incitation, il faut ñu am un suivi, il faut ñu am des financements. Mais jigéen ñi, soo leen financé ban mën a def des AGR, des activités génératrices de revenus, activités yoo xam ne nii da lay génneel koom-koom, ban mën ci jàppale seen borom kër yi, mën ci jàppale seen xale yi, yaakaar naa ne loolu xéewal lay doon. Te comme moom activité yooyu yàgg na ci déroulé, kon kooku bu leen ko waxee ñoom, yaakaar naa ne dinañ ko mën a gëm.
Dëgg la.
Bi nga xam ne aussi sur le plan de l'élevage, comme li nga doon wax, xam na ne xanaa xamoo Thiamène fi mu ne c'est la zone sylvopastorale. Mais ku nekk fii te xamoo ne Thiamène c'est la zone sylvopastorale, da ngay am problème. Tey jii nii dans le département de Louga, mooy zone bi gën a placée pour l'agriculture, pour l'élevage.
Mais comme foofu boo gisee, xëy na comme ni ma ko waxee woon sànq, nit ñi lu si bëri nangu ñoo yarati jur ndax l'insécurité.
Insécurité boobu, nee naa la mettre, dañuy mettre en place li son programme, c'est de mettre en place des commissions d'alerte et de veille, donc yoo xam ne nii pour wàññi loolu, mais aussi pour l'amélioration de la race, mais aussi pour mettre en place li nga xam ne c'est des projets d'élevage. Gis nga projet yi, les projets d'élevage, boo xoolee tey ci programme PSE, xam nga am na ci. Mais dans le département am na ñoo xam ne nii les DAC, les domaines agricoles communautaires, da nga ko fi dégg. Dans le département am na fi, te tey fii moo ko gënoon a yeyoo. Xañ na manque de leadership wala manque de vision wala manque d'engagement wala luñ ko mën a tuddee, mais kooku moom xam na loolu te incha Allah dina ci taxaw ci côté boobu, voilà.
Voilà, comme Mor, dégg nañ li nga wax, vraiment am na solo. Yaakaar naa dana leer. Xëy na ñi nga xam ne tey danañ ko déglu, suñ ko dégloo danañ gën a xam kan mooy Adja Aram, dinañ gën a xam lan moo tax ngeen di sonn, wala lan moo tax tey ngeen di xartu, wala lan moo tax ngeen di xar seen i tànk tubéy pour jot ci li nga xam ne tey moo di commune bi. Xëy na ñi ngeen koy xëccoo bëri na, kenn ku ne teg na programme, jot nañ fee seete ay leader. Yéen aussi tey seen bés la, comme ni ngeen ko tegee, ñoom aussi tamit teg nañ seen programme. Li may wax tey, population bi ñooy jugé, ndax ko bu lépp jàllee rek, ñoom ñooy dem ci urne yi di sànni seen i carte. Waaw, kenn ku ne bu fekkee ne dégg nañ fi loo xam ne nii doy na leen rek, xëy na dana ñëw ci yéen. Buñ déggee ñi dégg ci keneen lu leen doy, dana dem ci ñoom. Voilà Mor, ba léegi duñ la bàyyi, ñuy woyaat ba tey ci li nga xam ne moo di question yi. Ñu gis ne toujours Thiamène dafay faral di am problème mu ndox.
Bu tayee ñu ne forage bi dafa panne, bu tayee ñu ne moteur la, des fois ñu ne problème facture la, nangam nangam. Ndax loolu am na loo xam ne nii yéen a ngi koy teg pour dimbalee ko ëllëg askan wi ba dootuñ waxati jafe-jafe ndox wala lu ñu mel?
Non, loolu jarul ñu ciy xuus. Problème ndox, kii moo ko réglé au niveau de la commune. Loolu umpul kenn, umpul kenn. Biñ fi njëkkee am problème, ñu fa ñu coupé ñu 3 millions. Je parle en témoin. Moom moo dem wuti 3 millions ñëw joxe, ñu fay ko. Bi ñu amee problème pompe, moom mooy wuti benn pompe ñëw joxe. Ñu pompe ba yàqu, moo wutiwaat pompe groupe ñëw joxe. Ba bërki démb bi mu paane. Donc ñi ci nekk la commission ad hoc bi xam nañ si dara li may wax, ñeneen ñi aussi xam nañ ko. Kon loolu moom jarul xuus. Kii moom loolu mi ngi ko doon def avant muy toog.
Voilà, bu loolu lépp jàllee, nga xam ne tey li ngeen fi am comme programme leeral nga ko. Yaakaar naa askan wi buñ ko déggoo dinañ ci jàngal lu bëree bëri. Xëy na luñ xamutoon ci yéen dinañ tax ñu xam ko. Macha Allah, comme ni ñu koy wax, ñu leen fàttali ba tey ne ñi ngi yéen a ngi seen émission Sama Leader. Tey nag, comme ni ñu koy waxoon nag, dañoo seet ki nga xam ne moo di Adja Aram Thiam, nga xam ne tey moo fi représentant, ni ma ko mën a waxee tey, Macky Sall, ndax moom lañ fi la ñu lay wax. Ban appel ngay lancé moom su ma la doon wax?
Bon, appel bi ñuy lancé mooy non violence rek, parce que je crois que le président de la République, comme ni mu ko waxee mercredi démb, conseil des ministres daf ko appelé que nit ñi ñu def stabilité, que nit ñi ñu def campagne bi dans la transparence, que def nit ñi def campagne bi ci dal. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy ndawam fii, ñun loolu la ñuy mën a woo ñëpp ñu def ko ci dal, def ko ci démocratie. Ku nekk am nga droit dagaan baatu askan wi. En dernier moment, c'est la population de Thiamène moom mooy décider. Te jàpp naa ne gis nañ ne bon choix bi ñoom tànn nañ ba pare kii la.
Voilà, comme ni ñu ko waxee ba tey, ñun aussi tamit dañuy profité ci occasion bi di wax non à la violence, parce que violence moom warul fenn, moo xam ci région bi la, moo xam ci commune bi, moo xam ci village, parce que li ñuy wax, bu lépp jàllee, ñun ñëpp ay mbokk la te ñun ñëpp Thiamène la ñuy des. Que le meilleur gagne. Ah, population bi rek ñoom ñooy tànn. Xëy na ñoom danañ xool ki nga xam ne moom moo gën ci ñoom, moo gën ci dëkk bi, ñu teg ko fi. Bu leen lépp jàllee, sa mot de la fin lan lay doon?
Mot de la fin bi mooy di leen sant, di sant task force bi. Lii mooy la task force élection, moom lañ ko tudde, boo xam ne nii ñu gis ci ay kàngam ku mel ne Ilimane Ka, c'est l'adjoint au maire. Ñu gis ci sunu doyen Idi Thiam, très expérimenté en politique, plusieurs fois conseil municipal. Gis ci Aliou Niang qui est la représentante de Yeesal de Modou Diagne Fada au niveau de la coalition. Gis ci Dame de Fer Ami Samb au niveau de Kër Bakar, ñëpp xam ko fa. Gis sunu nijaay Mbaye Ndiaye bi nga xam ne aussi c'est un sage boo xam ne nii moom mooy réguler xale yi. Je crois que di ci gis Mor Diop, di ci gis Mbaye sur la jeunesse, donc di gis Boucar, di gis sunu papa ji aussi qui est l'un des sages, parce que il fut vice-président de conseil rural. Kon expérience boobu ñu nekk bi nu am, jàpp naa ne ñoom task force boobu dara mënul leen a téye. Di ñaan élection yi ñu déroulé ko ci jàmm.
Amiin, amiin.
Di sant ñi nga xam ne ñépp ñi ngi ci. Am na ñoo xam ne nii ku mel ne Baye Mbacke Khary mooy bokku AFP, gis nañ ko aussi, di ko sant ci taxawaayam aussi ak ci jàppaleem. Di leen remercier aussi yéen, di leen ñaanal, di wax ne vous êtes en train de faire un travail extraordinaire, des jeunes très engagés. Di leen ñaanal ngeen dem ba média bi nekk un média national, international, te mën na ko nekk, parce que dans la vie il faut nga am ambition et je crois que vous avez de l'ambition. Ñu ngi leen di ñaanal, di wax ne li ngeen di def lu am solo la. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ne incha Allah le 23 si ngoon, sunu Yàlla defee li nga xam ne moom leen bëgg di ko ñaan, muy Adja Aram jot ci commune bi, on va continuer à travailler avec vous sur les enjeux donc de la commune de Thiamène. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Voilà, kon ñi ngi ko déggoon noonu mi wax, kooku moo nekkoon Mor Ndiaye, nga xam ne tey mooy directeur de campagne de Adja Aram, mu ànd fi ak ñeneen ak toute son équipe nga xam ne tey ñoo fi représenté Benno Bokk Yaakaar. Ma mën a wax ne tey Adja Aram sax tey moo fi Macky Sall, ndax tey moom la fi samp, moom la fi teg. Waaw, ñi Tey ñu ngi leen fàttale ba léegi ñu ngi woon tey émission Sama Leader. Tey dafa seet woon ki nga xam ne moo di Adja Arame Diop, nga xam ne tey kenn dootu ko représenté. Yaakaar naa Thiamène, Sénégal fii yëpp ñëpp xam nañ ko, muy def liggéey boo xam ne nii bu rafet la, bu am solo, macha Allah. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.